Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak seen télévision Touba TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen. Seen télévision Touba TV demaloon na leen ca dëkkub Alaaji Maam Thierno Mbacke di Touba Darou Minam Pet, dëkk bi nga xam ne ni kat Cheikh Awa Balla moo ko sancoon ci 1971. Dëkk boobu it baaxoo di amal gàmmu at mu jot, bis bi nga xam ne ni ci la ñuy gàmmoo bu dellusee, ngir dundal guddi gane jamono ku tedd ki yonente bi salallaahu alayhi wa sallam. Tax na dëkk boobu nga xam ne nii mooy Minam Pet, di dëkk bi nga xam ne nii Alaaji Maam Thierno Mbacke fa la teg tey ji doomam ji fa nekk di Serigne Sidi Mbacke. Dëkk boobu it ñoo doon amal gàmm gu am solo. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni gàmm googu yi nga xam ne nii kat moom la ñu amal ci dëkk boobu, mbooloo mu takku demoon nañu teewe ji bis bu tedd boobu. Mbokk yi, bis la boon boo xam ne bis bu tedd la, bis bu màgg. Dëkk boobu nekk di Minam Pet, histoire bi ak cosaan li, Sëriñ Ibrahima Ndaw ñëw na ci ak yaatal.
Woote bi fii, sëriñ Maam Thierno Mbacke, sëriñ Cheikh Awa Balla moo ko sanc fii. Boobaak léegi 1971 la. Léegi mu war a nekk ay at yu baree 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 bari. Léegi sanc bi, léegi cosaan li, ñi nga dañoo war a wax ñi nga xam ne ñoo fi jëkk na dikk ak ñi fi jëkk na fanaan. Cosaan li fii, Cheikh Modou Awa Balla moo fi jëkk a yendu ak sëriñ Cheikh Awa Balla. Ñu def fi mbaarum ngeer fi bég bu nekkan fii ba jant bi bëgg a so, sëñ Modou Awa Balla dellu njëriñ yow, sëñ Cheikh Balla dellu Daaru Wahab. Ñu woo sëñ Maam Thierno Mbacke ne ko: sëñ Maam Thierno, na nga fanaan foofu yàgg dongo yi. Maam Thierno dëkk boole nun dongo yi booba nañ ci daara yi fële ci Daaru Wahab, ci fi ñuy wax diw daw. Booba tojaguñu fi, keroog la fi jëkk fanaan si. Bi ban fi ñëwee, sëñ Maam Thierno keroog mi ngi ci mbaarum ngeer mi di jàng alxuraan, moom sëñ Maam Thierno Mbacke mii mi nga xam ne moo toog tey jii di wayu sëñ Sidi mu jox ndigal màggale fii. Booba mbaarum ngeer a fi nekk, dara warunu nu walbatiku nun dongo yi, sëñ Maam Thierno, sëñ Thierno Gay, sëñ Balla Gay ak sëñ Modou Fay Fetto, ñoom ñoo fi nekkan, fab kaamil bi di ko jàng ci biir. Nun dongo yi fi nekkan, nuy jàng jës bu ak mooy bu ak mu xaddimaat ak yokk yi ak lanu ca xam. Kera fii lan la mën na lëndaay maay boo xam ne bii tey jii boo fi toogee te fekke woon démb fekke te di nga xam ne Serigne Touba amul morom. Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke moo mën tànn bu dëkk, waaye Maam Thierno mi fi bàyyi moo ko mën a yokk. Loolu ma bëgg ngeen xam ne kere benn fi fanaanee, ñi fi jëkk a fanaan, Serigne Abdou Syll ci la bokk, jëwriñ la. Serigne Omar Touré mi borom dëkk bi léegi ci la bokk, jëwriñ la. Mbay Diop ci la bokk, jëwriñ la. Cheikh Diop ji bi ma nga ci Touba Rof, jóge fa dem Touba Mbacke, ci fi la nekk, jëwriñ la. Mën ñang rab fi la nekkan, ci dongo yi la bokk. Man mi ci laa bokkan. Ku ñuy wax Góor Touré ci la bokkan, Omar Sarr ci la bokkan, ak Njagan Ndong ak Mbay Lëy, nijaay sëñ Thierno Mbacke mii, nijaay sëñ Thierno Mara mii nga xam ne bii tey mooy ànd ak sëñ Sidi. Kere bi fi nekkee lëndëm na lëndëmaay boo xam ne bii ba matt mi jeexee, boo dewee bay dem foo loo teqatuloo matt lay doon ba yàgg nga amu say. Kera fii fi poto lam bi tege tey jii, benn càkkara fi nekkan boo xam ne bii garab law ba la nekk ci janj boo xam ne daa def siif bu gudd. Ku ñuy wax Samba Ñeewoo Cerno moo goran fii, nekkan fi ba ñëwee la toxu bàyyi fi yëf yooyee. Ko loolu fi leen ko fekkan. Fii lañ fi jëkk a xéewloo. Ku ñuy wax Alaaji Yoro ba si Jeng mënu fi jëkk a jox am xar. Xar moomee xar mu xong la. Cheikh Diom Ndiour ci daara ji la nekkan, ma nga dëkk Cëski, moo ko rendi. Jeesi ja ko rendi, jeesi yi mbay lee, nijaay sëñ Thierno Mbacke mi mu jeesi salaama. Man Ibrahima Ndaw mii maa ko fees, toggu na ci danoo lakk lépp. Kon nag bon toogee tey ba dëkk bi toll nii, sëñ Maam Thierno nekk fi, jox fi Sidi Moussa Mbacke mi def taawam, mu duppee ko sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke, mu nekk fii ci dëkk bi ba màggal gi toll nii. Léegi ba loola jàllee, dëkk bi bi ko sëñ Cheikh Balla sëñ cee jokk sëñ Maam Thierno ba jox Sidi Moukhtar, boo lëndëm na, ndox amu fi, dara amu fi. Ndax forage bii nga xam ne dañ ko di ndox maa ngi tuuru tey. Kere bi Yàlla dogalee sëñ maam sëñ Cheikh Awa Balla tëdd ci néegam bii, forage sëñ Abdou Lahad bii di Touba forage di yëngu, machine bi di fi yëngu. Sëñ Cheikh Awa Balla daal ne Maam Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man damaa dégg yëngu machine fii, mu ne ko dañuy gas forage ci Touba Mouride kër sëñ Abdou Lahad. Mu ne ko xanaa foofu ak fii ñaata lay war doon? Mu ne ko war naa mat 2 kilomètre mbaa 3 de. Mu ne xanaa foofa suñ fa jógee dinañ war a mën a dinañ fa mën a war a am ab robinet, ab tiwo mu jëm si fii nu mën ci am ndox. Sëñ Maam Thierno ca baaxam ga, am ngor ak mbaam matam ga, ne ko man de ak bëggam ga sëriñ Cheikh Awa Balla daal di ko ne fii kay bu jógee fee fii la ñuy sanc, lijjanti naa kayit yi ba mi ngi ni saab cartable ba jógee foofu fii la ñu sanc. Keroog tubaab bi mu ñëwee daa daan ne ana ko fi nekk?
Fekk maam Thierno batale ko Mbacke Diop, ne ko buñ dikkee nañ seet foo xam ne fii yaakaar ne buñ fa nekkee ndox am fa. Baye Mbacke Diop bañ dikkee dañoo ànd ak ñoom ba fee fay forage ba nekk tey. Tubaab bi daal di ñëw di ko bënn. Baye Mbacke ne ko fii de ndox jafe na fi lool, ndax ay nangami téeméeri mètre day gase na ko ba tey amee suñ ndox. Mu ne ko man maay ndox, ku ma ci gis nga ndox. Bañ ko bënnee forage bi neex lool ci kàttanu maam Thierno ko ak matam ak barkeb sëñ Cheikh Awa Balla. Léegi loolee ba mu amee bisub tey bii, lamp yi ñëwoon sëñ maam Thierno ko indi, ndox mu ñëwoon sëñ maam Thierno ko fi indi, dispensaire ngi ni tey jii dañ ko maam Thierno ko fi indi, ab ambulance ngi fi boo xam ne bii mboolem communauté bi la fi nekkal, maam Thierno ko fi indi. Maam Thierno lim fi jàkka jaa ngi nii, mu ku bëgg a jàpp julli lépp a ngi fi. Tey it naan na fi jumaa, yàlla na ko yàlla àggale jàmm, te tali bi yàlla na ko saa borom àggal te lépp ak seeg jàmm. Maam Thierno jàmbaar la joo xam ne ji doon gor soo xam ne sii daa waxan ne maa sëñ Cheikh Ba da ko Thierno day jàmbaar la, as gor la te du goree, lu mu la wax dina ko def, loo ko wax mu def ko. Waaye maam Thierno daa waxan ne sëriñ Cheikh Awa Balla bi mu fi door a jóge, bu leen ma xool ci moom, ndax man sëñ Cheikh Awa Balla dallu sëriñ man maam Thierno dallu sëñ Cheikh Balla ma gën, waaye xel bu sëñ Cheikh Balla sampan dinaa ko dëgëral, garab ga mu jëmbatan daa ko suuxal ba nit ñi mën caa nekk. Waxutoon nag garab yi nit ñi la wax, nit ñi tax mu doon wax. Maam Thierno moo baax, maam Thierno moo gore, sëñ Cheikh Balla baax, waaye maam Thierno jàmbaar. Loolu moo cosaani dëkk bi. Sidi Moukhtar Mbacké kere ba ñu ko fi andi, jaayante gam jaayante woon, daa waxaan nag waajuram ne ko man day su fekkee man na man bëgg na ma nijaayam Touba Dieng la ñebalan Alaaji Ibra Diop Safoor, Alaaji Moussa Samb ñoo ndi ko fii. Alaaji Touba Dieng moomee bañ ñëw yee Baay Mbàkke ñu ànd toog, bañ waxee bàggal sëñ si dane bu ngeen demee ne sëriñ bi nee leen ko day man de su ma ko lemee war yàlla naa ko wuute, lu ma digal dinaa ko def te du ma dégg ci lu ñu aaye. Kon loolee moo fi nekk bisub tey bii. Màggal gi itam sëriñ Abdou Laat joxe woon na si maam Thierno ndigal, defal na ci teraanga, yónnee na ci ba tàyyi itam, noonu ne nañ ko fonk, ñu ngi koy fonk. Sëñ Cheikh Sylla diwaan mas naa ñëw fii, sëñ maam Thierno di ko nuyu, mu ne ko man ko jër nga ni ba nuyu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da nga fa defal loo xam ne xiiwal réew mi, xiiwal dëkk bi, xiiwal jullit yëpp la, te léegi daa mel da nga koo bàyyi mooy màggal gi. Mu ne ko dinaa ko dellusiwaat. Ba mu ko dellusiwaatee daal di woo sëñ Sidi Mbàkke mi ne ko Sidi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yeesal naa màggal gi waaye féetal naa la ko, saa buñ ko màggal fa naa ko teewe si, waaye féetal naa la ko, sa bisu bopp na nga koy màggal. Loolu moo ci seen dëkk bi ci gàttal.
Mbokk yi, ginnaaw loolu ñi nga xam ne nii kat ñooy taalibe yi seen teewaay amal nañu ay ziyaara ci kanamu Alaaji Maam Thierno Mbacke, waaye ziyaara yooyu it amal nañ ko it ci doomam ji di Serigne Sidi Mbacke di ab taawam mi nga xam ne ni kat moom la feetale ci dëkk bu tedd boobu. Ni ngeen ko waxee woon léegi, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar moom fa teewaloon Serigne bi. Ginnaaw bu mu ñëwee nuyoo ak Serigne bi, saafante ak moom, jottali ko ngërëm ak kàddu yi nga xam ne kat moo jóge ci waajuram wi. Waaye ni ñu ko xamee, bis la boon boo xam ne it dundal nañu ko ci njàngum alquraanu karim, njàngum xasaayid, def ay istixfaar, salaatu ala nabi. Waaye mbooloo mi it dundal ko ci ni nga xam ni kat noonu la Serigne Touba waxe woon ci ñu baaxoo dundal weer bisu gàmm. Rek noonu mbokk yi, ziar bi nga xam ne ni kat door nañ ko taalibe yi ni ñu ko amee woon ci suba, noonu lañ ko yendoo ci kanam El Hadji Maam Thierno Mbacke.
Waaye mbokk yi, xam ngeen ni it bi ñu demee ba ci ngoon gi, conférence bu am solo am na ci bis boobu. Ki doon def conférence bi di Serigne Gana Messere Maxtaar. Serigne Gana Messere yëkkati fay kàddu yu am solo, waaye fàttaliwaat bu baax cosaanu dëkk bi ak taxawaay bi nga xam ne ni kat moom la murid yi fas yi war a am.
Bis bi nga xam ne Serigne Sidi daf ko baaxoo amal at mu jot, te daje yii nu fi daje, lii nekk lenn ci njariñul daje yooyu, ndax dañuy daje di màggal ak a dundal, te loolu bokk na ci lii, ndax danañ berndeel jëmm yi waaye danañ berndeel ruux yi. Lii nag mooy wàllu ruux yi, muy fàttalante, jël ay bind def ko yóbbal mu jariñ ñu ba ëllëg. Moo tax ba nu Sëñ Tuubaa doon wax ci nit ñi gàmmoo, waxoon ne ta'zimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Loolu mën nga koo définir ci mépp mbir mu ñuy woote ci diine, mooy màggal ko te teg ci sunna. Loolu mooy rombul jàng alquran, jàng xasiida, ndax xasiida ci la asalawaat, al istixfaar, ad du'a, lépp daf ko daje. Xasiida day benn dank bu boole yépp xibaadaat yépp. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne kitaabati saarat ladallaahi al ahad misla ibadaati wa dabba man caxat. Moo tax boo xamee dëgg, booy jàng xasida yaa ngi jaamu Yàlla, julli, koor, ñaan, jéggulu, sant Yàlla, lu ci nekk rek ci xasida dafa nekk ci alxuraan. Kon loolu mooy daje bi. Li ci toppit mooy bernde, nit ñi xeewlu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn tibb bi nga def ci biiru aji xiif moo gën tabax junni jàkk. Kon loolu it mooy indi nit ki mën a tabbi aljana ëllëg, ndax yonent bi nee na ku ko defal ci kaw suuf lu toll ni am tàgg muy jàkka, danaa la ko fayee njënni ca biir àjjana. Waaye bi si ziyaadul minna ji muy day dolli xéewal it, mooy daje gi ñu dajewaat, daggaat, daggantewaat, fàttalantewaat. Loolu it alxuraan la, ndax ba dakkir Yàllaa ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daje yépp ngëneel la. Buñ ci dee waxtaane nag jëmmi nit ku baax it, loolu ba tey day dellusiwaat, ndax dañuy wax ne ku taarixal wala ku fàttaliku nit ku baax dafa mel ni yaa ko dundalaat. Te nituk Yàlla li tax bëgg ko am solo mooy sunu borom dafa wax, te yonent bi alayhi salaatu salaam wax ko muy hadisul xudsi, mu wax ne képp ku mu noonu sama benn waliyu déclaré naa la guerre. Kon waxtaanee ko gi it njariñ la, ndax bu nu waxtaanee maam Thierno, waxtaanee Serigne Cheikh Awa Balla, loolu waxtaanee nañ diine, waxtaanee nañ Sëñ Tuuba, waxtaanee nañ nitu Yàlla. Dana la jural njariñul bëgg ko, te bëgg nitu Yàlla lu waaye di wër ci àdduna mu def ci sa xol nga bëgg nitu Yàlla ko gën. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne kenn jaamuwul Yàlla lu toll ni bëgg nitu Yàlla, ndax bëgg nitu Yàlla tegtal la ci bëgg Yàlla sa borom. Loolu beneen bénéfice da caa nekkaat it boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko wax ne lépp lu waay di bëgg ci diggante asamaan ak suuf, doon ko ne defoon nañ diggante asamaan ak suuf ba mu fees dell ak i xéewal ci wurus ak ngalam, def ci sa xol nga bëgg sa sëriñ moo ko gën. Nga xam ne kon waxtaane gi dana la jural ngërëmul Yàlla, dana la jural it nga mucc ci merom Yàlla, dana la tabbal ci sa xol it bëgg Yàlla. Te bëgg Yàlla, bëgg gaay Yàlla yi mooy bëgg Yàlla. Inna mahabati awliya al axyaar kanzun azimun min kunuzillah is la yuhibbuhum ila man arada Allah an yafus. Képp ku Yàlla nëmmun nga texe, du def ci sa xol nga bëgg nitug Yàlla, ndax bëgg nitug Yàlla tegtal la ci bëgg Yàlla sa borom. Moo tax nit ki bu bëggee nitug Yàlla rek bëgg na Yàlla, te loolu waxtaan yi ñuy waxtaan moo koy fàttali, moo koy indi.
Waaye mbokk yi, comme niñ ko xamee it, ginnaaw conférence bu am solo boobu Serigne Gana Messere Maxtaar def, ki nga xam ne nii kat mooy sëriñ bi, bi ñu demee ba ci ngoon gi amal nañu fa ab cérémonie ci teewaayu ñi nga xam ne kat ñoo di kilifa diine yi, taalibe yi ak ki nga xam ne kat moo fa teewal gouvernement bi du Adjoint sous-préfet bu Daaru Moxti. Waaye it kàddu yu am solo jib na fa. Sëriñ Moustapha Mbacke moom moo doon wax ci turu Sëriñ Alaaji Maam Thierno Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi fi teew ñëpp, ñu ngi leen nuyu ci kàddug suñu kilifa, di suñu mag, di sëñ Sidi Mbàkke, teg ko ci kilifaam di suñu sëriñ ñun ñëpp, di sëñ Maam Cerno Mbàkke. Di leen sant bu baax a baax, cee tàmbalee cant gi ci nga xam ne mooy kilifa yoonu murid wépp, Cheikh Seydi Maxtaar Mbàkke, sëñ Cheikh Awa Balla, yàlla na fi yàgg te wér. Tekki sëñ Cheikh Xaddi bi nga xam ne mooy xalifa Daaru Musti, moo tax yàlla na fi yàgg te wér. Egg si cant gi nag ci nga xam ne mooy suñ buntu ñun sëñ Tuubaa, sëñ Maam Cerno, di ko sant bu wér te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax gis nañ lim ñu defal. Nit bu fekkee daf laa defal lu tax nga wuteeg ñeneen say bokk, war nga ko foo toll di ko sant, di ko gërëm. Te ñun defal nañ ko, ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ ci topp ci sëñ Sidi muy suñ kilifa, ñu topp ci ginnaawam. Ñu ngi koy ñaan lu mu bëgg a dund yàlla na ko dund, ni ko sëñ Maara Sekk waxoon. Ñaan googu sëñ Tuubaa ñaanal borom da defalal borom Daaru Musti, yàlla na dund lu ko soob te kenn du ko seet, ba lu mu bëgg a liggéey yàlla na ko def ci yoonu sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal te di ko yeesal suñu taalibe ci moom, te di ko xamal ne ñun ay taalibe dong lañ fas yéene doon, di déglu ndigalam, di daw ay tereem. Lu mu bëgg rek incha Allah ci lañ fas yéene nekk. Lépp loo xam ne mi ngi koy tere duñ fas nañ yéen duñ fa jaar. Suñu seytaane ba ne ma mënee bañ jaar fa te ñu ngi ko koy jéggalu te xam ne ndigalam la lañ bëgg ak ngërëmam. Loolu la sëñ Sidi wax ne nañ ko ko wax, seereel ko ko, loolu moo nekk ñun. Ñu ngi koy sant ci bis bu set, ñu ngi koy sant, rawatina nag bis bii tey, ndax nit bis bi li sëñ Sidi ne li mu ci am lépp sëñ bee tax. Bu mënee woote ñu wuy si ko, sëñ bee tax. Kon mi ngi ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg te wér. Te sant mbooloo mi ñëpp ñu fi teew ñëpp, kenn ku nekk gis na nañ ci jàppe. Mi ngi leen sant bu baax a baax, di tàmbalee cant gi ci bokk bopp mi nga xam ne ñëw nañ fi, kilifa yi nga xam ne déplacé nañ ñëw fi yëpp, sëñ bi gis na ko, mi ngi leen sant ni ko sëñ Omar Kane Balaye sa waxe biig, sëñ bi gis na ñëpp, te yàlla mi tax ñëw fi tam moo leen gën a gis. Ñi ngi sant itam taalibe yi, taalibe yi ne ñu ngi koy tàmbalee ci waa dëkk bi, ndax waa dëkk bi nga xam ne ñoo ko ñoom ba sëñ bi ba ko sëñ bi indee teg ko fi, ñoom ñoo ko ànd jàppale, ànd ak moom di wéy ci ndigal, di wéy ci ànd ak ci ndigalu sëñ bi. Ñoom ñaar ñoom ñëpp ñu ànd wéy ci ndigal li, ba nga xam ne li nga xam ne sëñ bi nga koy taxawaloo ci dëkk bi ak li mu ko fi def loolu lépp mën koo def ci taxawaay waa dëkk bi la. Kon cant gi ñoom lay tàmbalee, ndax wolof dañ ne mbay sa wewu tànk, te gis nañ waa dëkk bi ni ñu jàppee ci lépp lu mu yëkkati rek, waxuma bés waaye lépp lu mu yëkkati rek ñu ànd ci ak moom, muy dongo yi ak waa dëkk bi yëpp, kenn desul, lépp ak bëggam la ñuy xool guddeeg bëccëg. Te mënoon nañ ko xoole bët boo xam ne ndax moom ndigalu ko fi indi, su fekkoon ne day fay dikk itam boo leen digalee ñu bañ wala mu sant leen duñ ko def tamit, du tey moom la mu war a def mu du ko def, ndax sëñ bee ko fi jox ndigal mu nekk fi. Waaye boo ko sëñ bi joxee ndigal mu nekk fi, kenn du ko romb ci dara, muy waa dëkk ak donc. Kon mi ngi leen sant, ñaanal ñun ñëpp, yàlla na yàlla boole ngërëmul sëñ bi. Di sant itam taalibe yi nga xam ne ñoo ci jàpp ñëpp, kenn ku nekk ñam jàpp sëñ bi gis na ko, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw, ndax woote ñu wuy si la dafa jafe. Kon nag bu ñu wootee ñu wuy si la nag dafa neex, surtout nag fii jafe neexu la ñëw, neex naa ñëw tuuti waaye neexu la ñëw, ndax ab dëkk bu fekkee tëli ba demul ba egg fa day yenn saa yi day jafe ñëw. Kon nag bu fekkee ne nit ñëpp kenn ku nekk dagg na sa yitte ñëw fi, sëñ bi gis na ko, mi ngi leen sant, di leen ñaanal, te leen boole ki nga xam ne mooy yaakaaram tey ëllëg, muy sëñ Maam Cerno, mu defal leen fajuk aajo ba nga xam ne kenn ku nekk la nga sa yitte yàlla fajal la ko. Di ñaan ñu teew ko fi ay déwéni déwén. Di leen soññ itam li nga xam ne moom la sax mooy rek moom fas yéene nekk ci ndigal sëñ bi. Di sant itam taalibe bopp bi, ndax war na leen sant sax, ñoom dañ jàpp ne waru leen sant, waaye war na leen sant, ndax suñu borom doyul cant dara sax, bëgg nañu ko sant, te suñu borom ne ko du sant nit doo sant yàlla. Kon mu ngi leen sant baax a baax. Daayira boppam bi gis nañ ñun ni ñu ci taxawee, ñu ngi leen sant, di leen soññ itam, di leen gërëm, di leen xamal ne lu fi nit def nag ñoom la ko defal. Kon ñoom li ñuy def da leen war, nañ gën a takkuwaat, gën a, ndax ku nekk sab sëñ Maam Cerno dañuy faral di wax ne nit kenn du sedd ñaar yoon, kenn ku nekk benn cër rek ngay am. Cër bala yàlla jox soo ko nangoo mooy sab cër, soo ko nangul mooy sab cër. Kon nag bala yàlla cëree cër bu matub cër da nga ko war a téye. Te yéen ñi nga xam ne yéen a féete ak moom, ñun ñi nga xam ne ñooy ay rakkam topp ci moom, xam ne ne ko matub cër la. Kon ni ngeen ko jàppee gis nañ ko, waaye na ngeen gën a dolliwaat seen laxasaay, gën a fetliku, ndax kilifa gu ñu fi màggal gu rek wala ñu teg ko fa ñu ko mën teg, ay taalibe ñoo ko fa teg, ca pas-pas doo nga tax ñu teg ko fa. Te mbër mu nekk bala nga caa mën a jariñu da nga koy am pas-pas, ndax sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar nga xam ne lii lépp moo ko waral, li mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pas-pas moo ko ko may. Su fekkoon du pas-pas bi, sëñ Tuubaa du ci am li nga xam ne moom la ci am, ndax sëñ Tuubaa dëkkul Makka ak Madina, Mi ngi dëkk fii ci Afrique, soreeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool. Waaye pas-pas boo amoon luñ sëñ bi ne, sëñ Maam Thierno mooy ne sëñ mos na koy wax sëñ Cheikh Balla, ñu ne moom ba mu xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suuf la nekkoon rek, asamaan tiim ko, ci la amoon pas-pasu fas yéene liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ca loo xam ne kenn amu ko ca. Loolu moo ko may loolu. Suñu borom nag fa mu nekkoon jógu fa. Ba tey ko am pas-pas nga xam ne suñu borom nit ñi amoon nga ko ci moom, loo bëgg a jëriñ suñu borom da nga ko am. Kon nag pas-pas rek mooy tax jàll. Kon sëñ baa ngi leen di fàttali li nga xam ne moom ci la nekk, muy am pas-pas ci liñ nekk ca góorgóorlu ci. Ñi ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo taxaw ci jàng yi bu baax a baax, muy sëñ Thierno Sam mi ñu dëkkal, di nga xam ne fii la Mouride bu wàccee fi ba am fi ngërëm tey jàmbaar lool. Waaye biñ ko sëñ loolu sëñ Mara Seck wax, dañ ci waxtaan ba déggoo ceeg moom. Moo tax fu ñu lay wooye woo, fu ñu koy wooye woo la nga ñëw eggale guddi, dañ ci waxtaan ba déggoo ceeg moom, ndax cër gum la cëral ak keetum xañ na cër googu nga xam da nga ko am ci kër sëñ Cheikh Balla moo dellusiwaat noonu ci yow. Ñi ngi leen sëñ baa ngi leen di boole sant yéen ñëpp, di ñaan Yàlla na leen Yàlla yokk te yëkkati leen ba lépp lu jàngkat di am ci xasaayid Yàlla may leen ci lu ko seen jot ci barkeb sëñ Tuubaa.
بشرى لنا قد هاتانا الجود والكرم لما استهالت علينا الأشهر الحرم. بشرى لنا قد حاتانا الجود والكرم لما استحالت علينا الأشهر الحرم. حسنا متابا ماحت غفران في رجب ولنرتجي في البواخر روض من حريم. نرجو من الوحيد القهار خالقنا قهر العدا وهو جبار ومنتقم.
مصطفى صلى عليه مع تسليم بآل وصحبه من دانوا بطاعته.
Sëñ bi nag mu ngi dellu si di fàttali boppam, di leen fàttali li nga xam ne moo la sëñ bi di ñu fàttali saa su nekk, muy li nga xam ne moo boole ab sëriñ ak taalibe. Di boole ab sëriñ ak taalibe mooy jaamu Yàlla ak liggéey, ndax jaamu Yàlla moo war a jiitu, ndax suñu borom moo wax ne bindu ma nit ak jinne ngir lu ñu jaamu ma. Li nga xam ne nag mooy tax sa ku nekk lay sa mission, boo ko defee wàcc. Nit ak jinne nag, ñun ñi nga xam ne ñooy nit ñi ak jinne yi, suñu borom nee na jaamu Yàlla rek moo tax ñu bind ñu. Kon lenn lu ñu def lu jaamu Yàlla rek wàcc nañ la ñu waroon a def. Kon sëñ baa ngi ci soññ boppam, di leen ci soññ. Te suñu sëriñ itam ñun saa su nekk ci loolu lañ ko gis, ci la nekk, mooy di soññee ci jaamu Yàlla ak liggéey, mu sëñ Maam Thierno Mbacké. Kon sëñ baa ngi ci soññ ñëpp, di xamal ne noonu ko sëñ bi doon waxee, loolu bis sot ñu ko gis. Leen borom daal waxoon ne àdduna lu mu soppi ko soppi ko du soppi wala ñaar, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Ki nangoo liggéey te du yàq, incha Allah faaw Yàlla may ko teraanga àdduna. Ki nangoo jaamu Yàlla itam te di ko sellal, bu su ëllëgee dem incha Allah dina am cër, dina am cër ca bis penc. Ca loolu rek moo fi nekk, àdduna ak àllaaxira moo fi nekk. Ci àllaaxira fii lañ koy préparé ci àdduna. Kon nag nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, ak sax ci liggéey, ak sax ak maandu. Te góorgóorlu ci yi nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ñu di ko bay, daw tere yi. Ab taalibe nag day wéye ndigal. Wéye ndigal mooy la nga xam ne moom la sa sëriñ bëgg nga nekk ca. Te di rafetal. Rafetal googu ni ko, comme ni ko sëñ Tuubaa, rafetal mooy li la sëñ bi wax. Du caagee ne soo nekkee ci wetu sëñ bi rek nga ko jëfee. Soo nekkee ci wetu sëñ, soo fa nekkul, da ngay jël sëñ bi teg ko sa kanam, teg ko sa wet, mel ne mi ngi sa kanam, mi ngi sa ginnaaw, mi ngi sa wet, ba nga xam ne looy def fas ko yéene sellal, fas yéene mel ni sëñ baa ngi sa wet. Bu ko defee la ngay def da nga ci mën a jariñu. Kon sëñ baa ngi soññ boppam, di soññ ñëpp, di fas yéene sax ci, ca fas yéene comme àndal tam moo di la wax nga sax ca. Sëñ bi itam ñu ngi delluwaat di ko fas yéene xamal ne ko fii de ñun fas yu ñu yéene lu nekk lu ay taalibeem, fas yéene di wéy ci ndigalam, li di bàyyi ay tereem, di soññ nit ñi dem ci liggéey, ndax liggéey tamit Mënta dafa mënta ñàkk, ndax as gor bu bëggee la mu bu bëggee am ngorom gu wóor, am liberté am, day nangoo liggéey. Ndax boo liggéeyee ba nga xam ne suñu borom moo la may, nga xam mooy may ñëpp, bu la maylee boppam kenn du ci mën dara. Te la nga am nga xam ne jën koo jël suñu borom yi tamit, loolu day dimbale ba nga xam ne da nga mën a sàmm sa jaamu Yàlla bu baax a baax. Te loolu liggéey rek moo ko mën a may. Te liggéey bi tamit ñu fas ko yéene sellal, def ko ci liggéey bu baax, bañ ko def yàkkamti ba nga xam ne day tax a dugg ci loo xam ne lu neexul suñu borom la. Rawatina liggéey bi mel ne liggéey mbay bi nga xam ne moom la suñu borom séddee. Liggéey bi nga xam ne suñu borom séddee ñu ko ñun ñi nga xam ne ñoo feet ñun di ay baykat, liggéey bu am solo la. Te liggéey li sëñ bi doon wax, benn liggéey gënu ko, te benn liggéey gënu koo farata, benn liggéey gënu koo am barke yi tamit. Ndax mbay suñ li ko sëñ bi wax ne Yàlla dafa xeej wërsëg yëpp, jël juróom-ñeent ak juróom-ñeent def ko ci mbay. Bis bu set nit ñi di ko gis te nit ñi di ko xam, ndax li nga mën a liggéey ci mbay am ca barke, mu barkeel nga am ca la nga xam ne mën nga ciy dund ren ba déwén, am loolu mënees ko ci beneen liggéey. Mbay dong lañ ko mëne. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo féetale mbay, dañ ko fonk te gën cee góorgóorlu, tax te fas yéene maanaam di buñ bàyyi itam ñu di ko sellal. Sellal gi mooy ku bay ba nga xam ne am na lu mat génn asaka itam nga di ko génne asaka, ndax loolooy tax la nga am ëllëg muy gën di sell. Te saa su nekk itam suñ ñu gis ne mbay mi am na njariñ goo xam ne ñeneen ñi nga xam doonu ñoon ay baykat sax ñu ngi daw di ci wut si. Kon ñun ñi nga xam ne Yàlla sedd nañu bay, dañ ko fonk te da ci góorgóorlu. Sëñ bi fonk bëgg na ko fonk liggéey loolu, bëgg na ko fonk liggéey mbay. Ñi ngi sant itam mboolem ñi fi teew, di sant itam télévision bi nga xam ne mooy Touba TV teew fi ci sëñ Ousseynou Mbodj ànd ak moom ñëw fi, di ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel seen télévision bi te yëkkati ko. Am nañ yaakaar sax dana barke, ndax turum tudd rek dana tax mu barkeel, ndax Touba moom lu ñu ko tuddee mu barkeel. Ñi ngi sant mboolem daal ñëpp ci taalibe yi. Sëñ Sidi itam nee na mi ngi sant ay wëllëreem yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn. Waaye dafa am ci biir wëllëreem ñaari wëllëreem yoo xam ne nag dañ di taalibe di wëllëreem, ca lu mu woote lu nekk ñu teew ca, ñëpp gis leen fa ñu teew ca, matal ko ba mat sëkk, muy sëñ Fallou Guèye ak sëñ Jib Diouf bu Caacaw. Sëñ bi gis na seen taxawaay ci mbiram yëpp, gis na taxawaay ñëpp, waaye nag dañ am ñoo xam ne maanaam booy lim faaw nga bind leen. Sëñ Gana Messere itam moom ci kër gi la bokk moom tamit, ndax ñu ngi koy sant, waaye gis nañ taxawaay, ñu ngi koy sant te gis te di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk te lu ko wér. Ñu ngi sant daal ñëpp, ñu ngi sant itam mboolem autorité yi nga xam ne teew nañ fi, suñ sous-préfet Darou Mousty, gis nañ ndaw leen fi yabal Mohamed lii, gis nañ ndaw leen fi yabal mu adjoint préfet Ibrahima Fall, ñu ngi koy sant, di sant mboolem administration bi, ndax loolu lépp ak yëg la, te ak yëg dara jaru cee xeeb. Gis nañ tund itam kenn desul, pël yeeg wolof yeeg naar yeeg ñëpp kenn desul, rawatina pël yi. Sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax, gis nañ dëkkee ak ñoom, gis nañ ko jàppale lu mu xew nañ def ci seen loxo dikk boole kook ñëw. Dem bu am na ku ma fekk fee ci fañ doon liggéeyee ne ma gis naa tey sëñ bi lu jafe, daayira pël bu ñëw siyaare ci sëñ Maam Thierno, loolu xam nga jafe na. Kon nag ñu ngi leen sant baax te leen ñaan, xam ne seen dëkkandoo lañu, ndax ñun li ñuy fas yéene doxe mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ne jullit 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 mooy mbokkam. Sëñ bi li muy def fii ak def son lépp taalibe yi doo nga tax ak jullit yi. Gis ngeen ko barki dem bi nga xamee ne ca lii màggal gi ren am ngeen ci xéewal goo xam ne war ngeen ko xam. Teen bi mi nga amoon ay jafe-jafe ci ginnaaw yoo xam ne dafa nekkoon loolu waa dëkk bi waa tudd tax ma di ko wax. Teen bi dafa amoon ay jafe-jafe ci ginnaaw, am ay jafe, waaye bi sëñ bi nga xam ne màggal gaa ngi dëgmal si, bëgg-bëggu sëñ bi ak doggu sëñ si di am tax na keroog bi neen su wala màggal ci guddi lépp daal di baax. Te ñi xam liggéey beeg na mu war a demee mënoon xaj na diggante mu am gaawe noonu, bëggu sëñ beek dogoom a tax mu baax ci. Te loolu lépp nag sëñ bu koy def waa tund weeg waa dëkk bi moo tax sëñ moom ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fas yéene di boot leen, jullit yeeg ñu du jullit sax sëñ bi leen fas yéene, rawatina gox bi nga xam ne ñëpp ay jullit lañ. Nga xam sëñ bi ni mu ko daan wax jàkka la, jàkka jullit yëpp ko bokk, jullit bu dëkk ca nga bokk. Kon nag pël yeeg naar yeeg wolof yeeg yëpp ngeen xam ne fii sëñ Sidi mi sëñ bi ko fi teg ñëpp la ko fi tegal, soxla ñëpp a tax mu nekk fi, yitte ñëpp a tax mu nekk fi, mu ngi ciy góorgóorlu itam lu mu mën. Leneen la ci des tamit ñun ñi nga xam ne ñooy ay rakkam itam ñu ngi dellu siwaat di ko delloo ak cant. Waaw, ñu ngi dellu siwaat di ko delloo ak cant, ndax lii la mu def moom moo wóor na ma ne moom ko dàq wax, moo ma gën a xam ne wax, waaye cëral ñu moo tax mu def ko. Kon ñu ngi ko delloo siwaat ak cant, di ko xamal nañu itam ñu ngi fas yéene takku tapp ci ginnaawam rek, muy déglu ndigal sëñ, bu ñu joxee ndigal ñu fas yéene di ko def. Ca loolu ñu koy wax luñ gëm la, luñ jàppale tamit. Kon ñu ngi sant ñëpp daal di leen gërëm. Li ma waxoon sànq rek, ku bëgg du mën a wax, ku mer du mën a wax, ci ñun dañoo ñun meruñu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di soññ itam nag ñëpp, xam ne bés bii tamit sëñ Abdou Lahad bisam moo ci topp, muy Mbaba Gaara le 16 février incha allah. Ñu ngi koy woo taalibe yëpp, den ci soññ itam. Loolu itam boo gisee sëñ bi xëy na am na ñoo xam ne dañ ko war a wax ba mu leer. Boo gisee sëñ bi di dugal saa su nekk muy def bés yi di soññ nit ñi, da di nit moom mënta ñàkk yëngu. Nit moom mënta ñàkk yëngu, faaw nga yëngu ci lu baax wala nga yëngu ci safaan ba. Ci sëñ bi daa bëgg ay taalibeem ak duñu am jot bi seen yëngu ci lu baax, moo tax fu mu toll leen sas yi ñu sëñ bi sas ak ndigal yi ñu digal, liggéey yi ñu liggéey la bëgg fu ñu toll di yëngu ci lu baax rek.
Ndax li suñu borom wax ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda llaahi huwa xayran wa ahsanu ajran. Loolu sëñ bi da ko gëm, xam ko, xam ne moo tax mu bëgg fu mu toll ak njabootam di ci lu baax. Moo tax fu mu toll di ñu wutal bés yoo xam ne ñu ngay jël suñu alal ak suñu jot ak suñu temps lépp di ko dépensé ci Yàlla. Ndax la nga dépensé ci Yàlla mooy li nga xam ne réerul, te ba léegi da nga ko fekk suñu borom fulal la ko, denc la ko foo xam ne yàqu du fa egg. Ci sëñ bi laa bëgg boo lëgee fa ñun ñu baax ñëpp yi cëroo, ñun ñu baax ñëpp def fayoo, waa këram kenn du ko fa ëppale dara. Loolu moo tax sëñ bi di soñ ci bés yi. Kon bés suñu blaat mañ ci kanam, ñu fas yéene caa taxaw, taxaw ca taxaw bu mel nii ñu taxawoon fii, ca fas yéene xam ne sëñ ñun ndimbal rek la ñu bëggal, ñun lay dimbale. Ñun fas yéene góorgóorlu, ñu ngi sant ñëpp di leen ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu déglu kàddu yu am solo yooyu, loolu moo nekkoon gàmm gi nga xam ne ni kat moo amoon ci dëkk boobu di Minam Pet, di dëkk bi nga xam ne ni kat ni ñu leen ko waxee, Alhaaji Sëriñ Maam Thierno Mbacke moo ko doon amal foofu, di dëkk boo xam ne ni kat waajuram si Cheikh Awa Balla moo ko sancoon ci 1971. Ki nga xam ne ni kat moom la fa féetale di Sëriñ Sidi Mbacke di ab taawam, dëkk boobu it moom lañ leen àndaloon seen télévision Touba TV demaloon leen fa ngir gàmm gu am solo googu ñu leen fi doon ñu fa doon amal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba déwén incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.